Loo ka ca jiitu maa ko fekk ci kàmb, génnee ko ci kàmb, delloosi ko ci PDS, jàmm xewatul. Waaye Moustapha, nee woon nañ ma dana la wor, waaye gëwuma ko woon nag, ndax nit booy guddeeg moom di subaak moom en sëñ Cheikh ngeen di daanaka fanaanandoo yenn yi, di defandoo lépp, balay wax ak kilifa yi, wax ak yow ba nga jox ko xel mu wax ak ñoom. Ci yow nga fekkoon ko ci kàmb gi, jox ko loxo mu yéeg, mën nga yaakaar ne boo tëddee waroo nelaw, ndekete moom dafa yéegaale paaka. Du dëgg, waaye doonul woon metti bu fekkoon ne ci ñoom la yem. Waaye ki ma yaakaar ne mooy sama doole, mooy sama ngàndaay, mooy sama jaas ji nga xam ne ci laay teqale dëgg ak fen, moo ci ànd ak ñoom. Loolooy la ma metti, moo tax ma wax. Xam nga lu tax may wax lii yëpp? Mënoon naa ko bañ a wax, waaye yéen nag yéen a ma wax loo, ca du ma fen wala ma noppi rek.
Da ngay wax de, da ngay wax.
Damay wax dëgg mbaa ma noppi. Man maa leen tax di sonn, waaye yéen a ma tax aussi di sonn. Yéen ay gor ngeen, ñaqu gor kenn du ko sànq. Man sama ñaq, ku dul Sëriñ Tuubaa boo ko lekkee ca may moo la ka du rees. Man ak sama coona, sama ñaq ak sama coona, sama ñàkk a nelaw, samay xalaat, samay yéeg ak samay wàcc, samay yëngu, sacrifier sama lépp, képp ku ko lekk ca mayu ma la ko, ku dul Sëriñ Tuubaa du rees. Maa ko wax, tooñu ma kenn nag, waaye boo demee ba mu lëndëm da ngay toog ba mu leer. Moo taxoon ma ne toog naa ba gis lu ma xam. Du ma fen, yónnee nañ ma ay ndaw yu ñëw wax seeni wax, waaye la ñu waxoon ba tey fërees dallu xete. Man tey bu ma demee ba Ablaye Wade ak Karim Wade, nit di bëgg a dox sama diggante ñoom intermédiaire, jàmm xew na. Li ma Ablaye Wade wax bëriwul ñu ngi koy wax fii, ca bu ma bañul fen, li may waxanteeg moom waxu ko ak kenn fii. Sama baat ca kanam ci télé lay waxe. Li Karim wax ak man waxu ko ak kenn Sénégal. Waaye loola bàmmeel la jëm, loolu bàmmeel la jëm, ndax man dama gëm Yàlla ba pare wóolu ko. Ku xam sama ndey ak sama baay xam ne dund nañu ba dem wuy ji suñu borom, mosuñu tooñ. Ci liñ ma yar mooy bañ a tooñ. Man du ma tooñ, te it du ma jekku kenn di ko jekkali nag, waaye sañ naa tànn, sañ naa tànn. Tànn nag ma nga ca kanam. Dégg naa yéen ñëpp li ngeen wax, kenn ku ne li nga wax dégg naa ko, waaye man dama am responsabilité ca xam naa nag lu ngeen xamul. Xanaa nit nag du lu mu xam lu ne wax ko. Xam naa lu ngeen xamul, waaye mbooloo mi duma dootuma ànd teg ñoom di sànku. Loolu jeex na. Sëñ Cheikh def ak ñoom dëgg, wax ak ñoom dëgg rek. Fatou Wagne, ana Fatou Wagne? Foo jëlee discours, benn discours nga am mooy 2000 ak léegi. Nañ la, ndax àdduna itam dafa gudd tànk, du dëgg. Booy wax, waxal lu rafet, ndax ëllëg nettali baa tax. Te it lu rafet daal moo baax, te ñun loolu la ñu jàngal.
Moom nga xam.
Ba tax na jigéen ñi, maa ngi leen di gërëm ci seen taxawaay. Jigéen ñi dañu sincère, ni laa yow la rek, yow la ñu àndal, ndax jigéen du tricher. Ñun góor ñi kay ñoo mel ni ñu mel ñun, di la siiñ fekk dañ laa bëgg a rey.
E bokkuma si.
Waaye jigéen ñi buñ ne laa yow la, yow a. Maa wax loolu.
Bokkuma si. Man bokkuma si.
Ma ne
Man bokkuma si.
Jigéen ñi buñ ne laa yow la, yow la.
Duñ la ko waxantu. Góor ñi ñoo naan la yow la, nga won ginnaaw ñu xàcc paaka bi jam la. Waaye doonul jigéen. Jigéenu Sénégal melul noonu. Ak jeunes yi, ndax jeunes yi ñoo yor engagement ak détermination ak vigueur. Ca ñoom it bu ñu gëmee rek gëm nañu. Waaye sunu mag ñi nag, nañ leen di laaj xalaat, nañ leen di laaj xalaat. Gis nga Ndar, Ndar na xam boppam. Ku ko xamul mu xam boppam. Ndar du caaxaan. Xuus maa ñàpp yi tëb, nga xam ne ku ci am CV politique, gannaaw Yàlla sama loxo la jaar. Bu leen leen tontu.
Wallahi.
Ki nga raw, tànk yaa ngi koy gees di ko tontu, sa daw day yéex. Te ñun li ñu dese ci temps, dañoo bëgg a def daw bu gaaw, daw bu wóor, daw bu am njëriñ. Parce que nag jigéen ñi sonn nañu, njaboot yi sutura la ñuy demee, waaye sonn nañu. Kenn ku ne ci ñun am nga soxla bu ne sa bopp, ak yitte bu ne sa bopp, ak lu ne sa kër loo xam ne boo tëddee moom ngay xalaat. Waaye nga gore rek, fuñ la fekk nga sourire, sol sa lu rafet, yor sa saak, tagalu ba mu rafet, ku wax ak yow nga sourire. Loolu mooy jigéenu Ndar. Loolu ping-pong bi ba mu trop tard, ñu doog a wax ak man ne ma Lamine Thiam dana la woo. Mu woo ma, waxuma góor, waxuma jigéen, waxuma lu ma mën a dégg. Wax na ba yeggal, moom sax xamul lu muy wax. Jël lépp def ko ci responsabilité wu Karim. Ma ne nag lii moom il faut ma tey ma bind message kilifa gi ne ko lii. Avant loolu bind naa ko message ne ko yaakaar naa ne doo seetaan ñu may sacrifier ci liste yi, ca ba ñu koy defar ca mëntuma leen jot, tontuwuma. Ca ba ñu defee li ñu def ba pare, moom mu woo ma naan ma 19e ngir ma ne ko bu jàllee Ablaye Wade ba ngay àgg, amu ci kenn ci yéen koo xam ne di nga ma xool ci bët ne ma yaa maa la war a jiitu. Mu naan moom kay, moom kay, moom kay, moom kay, li dul jeex. Waaye ma xam ne itam lii am am na. Ma ne leen am ngeen 48 heures, ma bind leen ko, am ngeen 48 heures pour corriger. Toog ma dégg ñu naan daañu ko régler, daañu ko régler, ba mu trop tard. Léegi nag ñu def délégation, léegi rey nañ la, dañ lay jaale.
Ay tan lañu.
Dañ lay gérer. Non, li may wax sosuma ci virgule. Kenn ku ne na jël boppam def ko sama place. Te yéen waa Ndar ngeen yabal ma. Ndar dama fi am ay nawle. Adja Lalla bokkoon nga ci ñi demandé pour liste nationale, yaa xari si la danaa leen ci tontu. Maître Fatima Fall bokkoon na ci ki nga xam ne waxoon nañoo moom ba mu ñëw pour jàppaat ci liggéey bi, indi dossier. Nañu fexe moom it mu figuré, nañu fexe mu figuré ci liste nationale bi, dañ ci am wàll. Wala Badara Seck dafa demandé woon nañ ko def ci liste nationale bi, proposé naa ko ci département bi. Ba mu dee wàllu Bamba Ndiaye mi dafa bokkoon ci ñi ñu tànn. Fu ngeen ko gisaat ñu sànni ca xaj te ñun ñu tànn ko jiital ko, ñu jël sànni ca xaj. Loolu yëpp lu ñu naqari la, ndax nit bu ngeen buy ànd ak ay nawle, ay nawle, ay nawleen, ah, da ngeen leen di sagal. Ana Ndeye Diallo amoon na fa dossier, Sidi Boy amoon na fa dossier, Cheikh Tidiane Fall amoon na fa dossier, Ndeye Leena amoon na fa dossier, Ndeye Doussou amoon na fa dossier. Waaye alhamdulillah, ñi may saaga ci télé rajo yi sax seen dossier dama ko dugal. Ba bu leen neexee nañu dem ñu vérifier, nañu dem ca permanence ba fond de dossier ñu xool ndax seen dossier ñëwul. Ñoom ñëpp la seen dossier ñëw. Waaye man ku fekkewul fa ñuy joxee cër yi nooy cërale ba ku ñàkk ci Ndar ne maa la xañ, li leen li ma xañ rek a leen xañ. Nañ ko xam mu leer, li ma xañ moo leen xañ, te li ma xañ xañ leen, buñ ci taxawul leneen lay jur. Moo tax jot na ci ñu xalaat, parce que nit bu ñàkk bu demee ba mëntul jël responsabilité am dootul nit. Boo demee ba yow da nga bëgg guro.
Bëgg guro mbaa nga bëgg ataaya ba mënatoo jël sa responsabilité, yow tu es dépendant. Ñun nag ci Yàlla dong lañ dépendre. Keneen ku ne daañu maslaa ak yow, daañu rafetal suñu diggante ak yow. Ablaye Wade dañ koy bëgg à vie, loolu la Yàlla dogal. Waaye keneen ku ne dañ lay jox cër bi nga yeyoo. Bu dee 1000 daañu la ko jox. Ñu nit bu ñu yaroo 100 jox nu ko, laaju la julli. Waaye boo ci dennee benn muy 99 duñ ko nangu. Kon loolu dafa laajoon ma leeral leen ko, ndax wax yi bëri na te nit ñi duñu wax lu ñu xam. Fatou Gueye, nit ñi duñu wax lu ñu xam, yow mi nekk ci panel yi. Waaye man dama jàng noppi. Ablaye Wade moo nu jàngal boo waree noppi nga noppi. Il faut savoir se taire quand tu dois te taire. Waaye topp rajo télé yeeg lépp wax rek lu la wóor ak lu la wóorul, loo xam ak loo xamul, loo war a wax ak loo warul wax. Man du ma wax mukk lu ma warul wax. Li ma warul wax àdduna dugg tàng ba ma wax, ndax yarewuñ ma noonu. Dama am ay kilifa ci dañ may déglu, dama am ay xarit ci dañ may déglu, dama am ay mbokk ci dañ may déglu, dama am ay soppe ci dañ may déglu, dama am it ñoo xam ne bu ma xeexee ñu xeex. Moo tax du ma xeex. Damay am fulla ak fayda, xam li ma war a def, civilisé. Sëñ Cheikh Fall Baye Góor nee na civilisé mooy nga xam li nga war a dem, nga li nga war a def nga nekk ci. Ci loolu laa nekk. Kon wax dëgg Yàlla jotaay bi nii kontaan naa ci, waaye lii dootul dakk ci kanam ci lu ñuy amal njariñ, ci kanam ci ku nuy yëg, ku nu yëg koo mën a doon ñu yëg la, ku nu yëgul koo mën a doon duñ la yëg. Parti bi ñun PDS moom la ñu xam, moom la ñu am, waaye ñoom it nañ ñu ci jox li ñu moom. Wala Adja Lalla, waaw, cër bi ñu am moom ko, xeex ko, liggéey ko. Ñoo xam ne gëmuñu woon Karim. Karim ne ci kaso bi, ñaata meeting la ñu def, ñaata conférence de presse, ñaata voyage dem Rebeuss. Nit ñi yaakaar ne daf ñuy defal àdduna ak li ci biir. Ah, añaan, soxar, bon, ca xamuñu seen bopp la ñuy añaane. Ah waaw, loola nag bu ñu demee ba koy yàq ca ndeyu mbill gi yëkkatiwul le plus petit doigt. Dañu am ndey am baay nag, ami mbokk, ami nawle. Ci lii ñu ma def meruma ci de. Xamul tax li Adja Lalla di wax, ku Sénégal yëpp merle waratoo mer. Sëñ Cheikh, bu la kilifa diine yi merle, sëriñ si, taskatu xibaar yi merle la, ñi bokk PDS merle la, cay gor ca maandu, ndax mën nga doon gor te doo maandu. Ah, ñi bokk ci yeneen parti merle la, parce que xam nañ ne injustice nit ku baax bugg ko. Looy mereti? Li des kay mooy nga bañ a décevoir. Bañ a décevoir mooy xam looy def, looy defati nga xam ka ca nga diisoo ci ak ñi ngay àndal. Loo fi des, kenn ku fi jógee na jàpp ne la woon wonni na, jël nañu sunu ay responsabilité pleinement. Lu ñuy defati dañ koy xam, fu ñuy jëmati dañ koy xam, ku ñuy àndal itam dañuy koy xam. Jëlaguñu benn décision te dara trop tardagul na, dara trop tardul de. Cin li bu ñarulee ci ñoom la. Boobaak tey ñu ngi toog di xaar, dana la woo, daa ngeen waxtaan nangam, nee na léegi nii lay demee ak neew ne ma ne waa baax na. Waaw, xëy na dañu aji Màkka, balaa Màkka gee jeex daañu dellu si. Waaye ñun en attendant nañu organiser wu. Cellules yi dans les quartiers, dama bëgg ñu am ay cellules de développement mixte, de développement économique et social mixte, yoo xam ne jigéen ñi dañ ciy ne, góor ñi ne ci, ndaw ñi ne ci, ñuy xool nan la ñuy def ba développer suñu gox, développer suñu ay biir kër, développer suñu ay jël en charge suñu ay préoccupation wu njaboot. En attendant ñu ñuy lett mbaa ñu firiñu, wala ñuy toog rek tegale suñu tànk. Ah, nee ngeen déedéet, kon man it nee naa déedéet.
Kon man bu may wax ak yéen du ma bëgg a bàyyi, ndax li ngeen ma lebal dafa bari ba wóoruma ndax dinaa leen ko mën a fay, waaye am naa yéeneem, am naa yéeneem de. Ngeen may ma ma gërëm ay karimiste. Jaari Mbeng, yow ak Fatou Gaye mi, aw ma seen fay, aw ma seen fay de. Waaye nag ni ngeen ci wax ne noonu laa leen jàpp, man noonu lay jàppe nit. Man nit duma ko jàpp ngir musóoram wala kaalaam wala mbubbam wala dàllam wala darajaam. Nit laa jàpp, ndax nit li Yàlla fonk gën ko fonk muy nit, man loolu laa jàpp. Te bi ma jàppee ak nit ba léegi rëccuwuma. Ku yaakaar nag Mayoro Faye day daanu wala day faagaagalu wala day jëm suuf wala pare na wala dañuy anayantiiru. Modou Bey, kontaan naa sa taxawaay. Li ñu bokk wax nga ko, li ñu bokk wax nga ko. Sama dëkkandoo yi, sama am di jàmm yi, kenn desul, rawatina waa Pikine nag dañu sot. Waa Pikine dañu sot. Ñi bëggoon ñëw ñëpp xew yaa bari nekkoon dañu ñëw. Am na ci sax ñu ma doon proposé naa ko defee foofu, man leen déedéet, day nuur ne Pikine rek la ñu tooñ, waaye tooñ ñu Pikine kese, Ndar la ñu tooñ, département wu Saint-Louis la ñu tooñ. Département bi ku ci am ku mel ne Adja Medou, am ci ku mel ne honorable Ndiawar ak Dame Thiam mi nga xam ne mësul bouger, ah Awa, ah Fatou Gueye, am ci ku mel ne Seynabou Sall ak Mané Tall, am ci Badara Seck, am ci keneen ak keneen, am ci Ablaye Dieye. Joxoo leen benn cër, jël def lu la neex. Waaye Yàlla dafa maandu de.